Ngeen di ko teewlu. Kooku moom Sen TV moo mel noonu. Du ngeen umpale. Fii ak yéen a ngi koy topp. Lépp loo xam ne bëgg ngeen koo xam, di ngeen ko umpale. Di leen gërëm nag bu baax, di leen ñaanal jàmm, di leen won ne rek tey du ma mën a sori ci nuyoo bi ndax damaa am dëj. Sama mag, sama doomi ndey, yaayam ak sama yaay ñoo bokk benn baay, maam Yeli Manel Koddu Ngoy moo leen jur, muy sëñ Abdoulahad Ibnu sëñ Modou Moustapha Mbacké Ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall, moom moo génn àdduna.
Papa, tey dañuy jégalu bu baax a baax par rapport ak
Ma di ko jaale sëñ Ousseynou, sëñ Assane, sëñ Zal Suisse, fàttewuma kenn, di ko jaale soxna Jabaara ak soxna Lalla Fall. Fàttewuma kenn kenn kenn, maa ngi leen di jaale ñoom ñëpp. Faat Laay, maa ngi leen nuyu, waa Jurbel yëpp, sëti may sa tend joor yëpp, maa ngi leen koy jaale. Di nuyu sëñ Moustapha Ndiagne, di nuyu tamit sëñ ba sëñ Alaaji bu sëñ Mouhamed, jërëjëf.
D'accord, ñaan naal ko, ñu ngi ciy jégalu. Xam naa incha Allah bu ñëwee prochaine émission nga mën a nuyu ñëpp. Sophie, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar, di nuyu mbokk téléspectateurs yëpp, di nuyu tous les membres de l'association Les Racines de l'Espoir, di terminer par souhaiter un joyeux anniversaire à Alima Badji depuis Guédiawaye, nga xamante ni mi ngi ci liggéey bi depuis des années. Asalaamaaleykum.
Ayca, waaleykum salaam. Bonsoir Youssou.
Bonsoir Safia.
Ça va?
Maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu si plateau bi yëpp, di nuyu sama waa dëkk comme d'habitude, waa Tëngéej. Tey nag damay may émission particulièrement sama soxna, mu nga féete fële ca bitim réew, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax.
D'accord, ayca, kontaan nañ bu baax a baax. Bonsoir Ami.
Ça va Safia?
Ça va?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Di nuyu Sénégalais yi seetaan Gis-Gis. Particulièrement Amina Family bi nga xamante ne bon dañoo sonn ci man loolu. Mansour Medzo Fall, maa ngi lay jox nuyoo bi nga jottali ma leen ko.
Ayca, kontaan nañ. Prosper, bonsoir.
Bonsoir Safia.
Ça va?
Alhamdulilah.
Super.
Santaat Yàlla bu baax, julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu ñi seetaan ci réew mi ak bitim réew, di ñaan Yàlla mu def ci réew Sénégal jàmm ndax soxla nañ ko.
Ayca, kontaan nañ bu baax. Papa, dañuy dugg directement ci thème bi, mais yaakaar naa ni thème mu tey bi dañ ciy boole li nga xam ne moo xew instant bi, parce que Gis-Gis, ku ko xam aussi xam ko ci actualité, vu que ay thèmes de société la ñuy waxtaanee. Li ñuy waxtaanee dañ la koy laaj en même temps, de temps en temps, comme ni nga ko waxee ak ni nga ko waxee tout à l'heure, dañuy dem seeti Birahim Touré mu wan ñu li nga xam ne moom moo am ci mbeddu Ndakaaru Njaay fi mu toll nii.
Waa thème bi mënoo koo laal te boole woo ci yëngu-yëngu bii nga xam ne dafa am. Ndax mën nga koo topp di ca xuus, di ca xuus, di ca xuus, topp ak tànkam ba fekk ko ci lu mel ne yëngu-yëngu bii nga xam ne tey moom moo am ci biir réew mi. Réintégration noonu wax, réintégration mooy maanaam nga jël nit ki ba ku sànku woon wala ku génnoon wala ku feddi géewa wala ku def njombe ba dem, nga delloo siwaat ko, bëgg ko réintégrer. Loolu mooy réintégration. Ñu ne la société pardonne mal. Ñu ne askan wi daal ñaare daal duñ ko jéggale daal. Duñ ko jéggale. Lu tax? Kii defoon na njombe lu rëy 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 rëy. Da koy topp, di ko topp, di ko topp ba keroog muy dugg bàmmeel. Duñ ko mën a wàqi gas ba mu xóot, suul ko, fàtte ko wala furaas daane xëddeen mu mel ne loo xam ne mosu fee am. Déedéet, da koy topp ba ci ses fils, ses arrière petits fils da koy topp. Su doon ñun la ca démb ak bërki démb, daf ñuy topp, di nu topp, di nu topp ba daan nan jaral nu gàddaay wala nu génn am réew. Génn gàddaay yu bari looloo ko daan indi. Def njombe wala tojtel pénc wala def loo xam ne leer na la ne lii dalay topp, yow dootoo ko xajoo.
Maanaam tooñ, yenn saa yi nga tooñ.
Waaw, mën naa doon tooñ, mën naa doon njuumte. Njuumte. Mën ngay sàcc ba feeñ. Sàcc lan moom mooy nga yëpp sa kuur ci tuq soo ko waruta yëpp ba njombe am fa. Dootoo man dara lu génn am réew, ndax su fa kii su fa doom juddoo, doom jooju dootoo ko mën a xool, dootu la mën a xool, ndeyam dootu ko mën a xool, yow doo ko mën a xool, ndax na mu juddoo la. Muy njombe. Kooku daan na tax nit a génn àdduna. Daa nga toog ba saag def loo xam ne dafa rey doomu aadama, wala nga sànq alali jàmbur, wala nga def njombe lu rëy rëy rëy, wala nga def tojtel pénc. Am na yoo xam ne làmmiñ mënu koo laal. Nga def ko, soo ko masaan def, suñ la woowee yéew la, suñ la bàyyee, soo xëyee di nga génn am réew, di nga gàddaay, di nga dem. Léegi nag ci sunu jamono laa wax, loolu amatul de. Gis naa lu doomu aadama di def à l'heure actuelle, dans ce monde actuel.
Su doon démb la, ñun ñemewuñ ko. Gis naa lu ko gën a tuuti, nit génn ci am réew wala nit génn ci àdduna, gis naa ko. Ñëpp yaakaar la, alalu mbooloo daje ci sa loxo bi, nga xëy ëlbatiku jël ko ne ko dëndiix, mu jaral la ngay yéeg tribunal ak a wàcc. Moo xam alalu miraas la, moo xam luñ la dénk la, moo xam luñ la jox la, moo xam loo bokk ak say nawle la, moo xam lu nu wóolu dénk la ko, moo xam ab natt la. Nga dem ca prison di yéeg ak a wàcc, kit sax à ce que nga dem wuti sëriñ bopp, ku ci wax di nga génn àdduna. Ku ci wax, ku dugal sa làmmiñ ci lii, yow di nga faatu yow. Am na. Léegi noonu la. Su doon bu njëkk nag, suñ la jiinee nga génn dem saw yoon, ne àll fatal ma teg sa një ba keroog ngay génn àdduna, waaye nit dootu la gis ci këru àdduna. Kooku démb ak bërki démb loolu la woon. Nga def njombe lu rëy, nu jël la caabi féete la ginnaaw. Bu njëkk ba dinañ jàpp ni caabi féete ko ginnaaw, moo xam mu tooñ, moo xam tooñu, mu génn, du yàgg tuuti mu génn àdduna. Ñu ne xajoo wut loolu, déedéet, boo gàcce kenn mënu koo xajoo. Ndax suñ dee xool ba ay wa amee, ba fasi buur daw, ba fasi buur ñëw, ba fasi buur jël la, ba fasi buur yóbbu la, mbamb moomu ci koñ bi ak sa ginnaaw, ba keroog ngay dem ba ni la caabi féete ginnaaw, ba ni ngay génnaatee, loolu dootoo ko xajoo. Soo ñëwee tuuti rek, wala sax bala ngay génn, ngay génn àdduna. Bala ngay génn, da ngay génn àdduna. Bu njëkk laa wax, waxuma léegi. Léegi nag ñooñu ñëpp gis naa njombe yu ko gën a gën a gën a rëy, yoo xam ne ñu ngi koy daagowaale di dox. Waaw, faire semblant de ne rien connaître ou si y avait rien, wala dara mësta am ci këru àdduna, loolu am na. Yow kooku nga bëgg nu réintégrer ko. Ku mel noonu moom nga bëgg nu réintégrer ko. Waaw, maanaam dama lay laaj, yow Soria été Sofia Diatta, ku mel noonu da nga koy jéem a réintégrer?
Non, loolu moom ci la ñuy waxtaan, papa.
Waaw, mais dama lay laaj, man tam am naa droit laaj la ne la ndax Sofia Diatta.
Waaw, dinañ ci waxtaan.
Yëf yi mbubb la, bala nga koy solal kenn da nga koy natt ci sa bopp ba pare. Yow Soria été Sofia Diatta, yu mel noonu am.
Dinañ ci wax, dinañ ci waxtaan après, dinañ ci trouver, incha Allah. Ça dépendra, ça dépendra rek.
Waaw, ku nekk mérité nga une seconde chance.
Voilà, on va revenir là-dessus. Léegi dañ lay jox Youssou kaddu bi, yow tamit nga sànni si sa kaddu, c'est-à-dire des fois les gens ils font des erreurs dans la vie.
Erreur.
Day nekk erreur, des fois tayeef. Mais dañu nekk ci société boo xam ne on ne pardonne pas facilement. Am na ay côté positif comme am na ay côté négatif. Nee na ñoom bu yàgg ba.
Suñuy jamono.
Pour ñu baale, ça prenait du temps, parce que da daan permettre xale bi ci boppam mu xam ne ci li mu nekk nii, par exemple, bu ci delloo rek dina ci am problème, mais su ko defee day xam ne dina am loo xam ne dañ ko ciy teg, société bi day koy teg ay daan. Loolu moo tax du ci dellu. Mais fi ñu toll nii, nee na jeunesse Sénégal am na nu ñu mel noo xam ne le fait que ñu leen di bàyyi ñuy dem noonu, duñ leen di teg ay daan, mooy tax muy am nu muy demee.
Déedéet, démb doon ko daan def démb pour yaraale say moroom.
Bien sûr.
Yaraale say moroom.
Waaw.
Yow def nga lii.
Exemple ngay doon.
Yow fauté nga, mais say moroom yi làng ak yow moo tax ñu naan Yàlla boo yar say moroom. Ñu ne lu tax Yàlla boo yar say moroom? Ñu ne Yàlla bu say moroom xool daal ne ah, ba Yuusu defee nii de, nangam moo ko ca fekk, kon duma def ñàngam. Kon yar nga say moroom. Moo tax démb ak bërki démb, Kajoor ak Bawol doon daan wax Yàlla bu ma yar samay moroom.
Ña daan tegaate daan yi, xam nga Sofia, ña daan tegaate daan yi ci boppam, muy bu njëkkoon ña daan yar di tegaate daan yi, bu njombe mësaan am ci xale, ñooñu ci boppam ñoo mënatul teg kenn daan, parce que ñoom seen bopp bu ñu leen tegee daan ñu génn réew mi.
Ñooñu nekkatu.
Muy mag ñi. Mag ñi père di wax naan ñoo daan tegaate daan, ñoo daan wàññi yoon ndaw ñi, ñoo daan teg ci yoon. Ñoom ñoo mënatul teg kenn ci yoon.
Ñooñu jeex Ñooñu jeex nañu.
ñoo mënatul wàññi kenn. On est dans une société où nag, Safia, Du ñu lëj mbëj Safia, du ñu lëj mbëj Aminata Paye, fekk newul ci yoon.
ñooñu jeex nañu.
Sa démb moom boo bëggee ko jàmm yëngal ko dëggantaan, day fekk ñu am lu ñu yaakaar ci yow. Wala nga am ci yoon woo xam ne nekk nga ci, ñu am luñ ci yaakaar ne fekk suba wala ginnaaw suba di nga am loo xam ne xëy na di nga leen raw wala nga ëppale leen. Sénégal bëggu Sénégal duñu xeex.
Non, fi ngay
duñu xeex.
Papa,
duñu xeex, duñu rayanteex koo xam ne Duñu rayanteex koo xam ne dañu la tane.
mi ngi def hors sujet.
Fekk yaa ngi ci yoon, duñu lijjanti sa démb. Tu es pardonné ci kaw ñu tane la. Tu es pardonné ci kaw ñu ëppale la. Tu es pardonné ci kaw ñu am lu ñu la sutee wala loo xamante ne leer na leen doo leen mës a raw ci àddina. Mais boo tegee benn tànk jéggi jëm ci seen kaw, dinañu jéem sa biir sa biti, xool sa juddu, Fa la ñuy commencer, ce qui est grave. Nga lijjanti juddu Youssou, xool nu ko bàyyam ak yaayam amee, xool nu nu ko yare woon, xool nu nu ko amee, ndax ci yoon bu baax loolu du yoon bu baax, tegal ko ko ci loo xamante ne nii leer na la leer Yàlla ne mën naa yàq àddina wala àddina ñuy topp ci ginnaawam. La progéniture du Youssou kese, du ay wéjur Youssou kese, mais c'est une lignée. Lignée la boo xamante ne nii ci papam la commencé. Xëy na am nañu ko si amin boo xamante ne nii neexul suñu borom, wala comme ni ñu koy waxee, Youssou juddu na mais il n'est pas fautif. Alors nga bëgg jël Youssou la mu defoon ci ay erreur am wala ay wéjuram defoon ci ay erreur am, tegal ko ko tey jii ci li nga xamante ne nii am na fu mu war a yegg ci àddinaam wala fu mu mën a dem ci àddinaam. Sénégal société la boo xamante ne nii donc dañuy juger wala dañuy trancher ci loo xamante ne nii maîtriser nañu ko ak lu ñu maîtriser wul. Dañuy jël nit, je sais pas en fait, dañuy jël nit di la fàttali loo xamante ne nii yow sa wàllu jëm ba bëggoo ko la ko fàttali. Fii ku àddina ku ne def nga loo xam ne bëggoo ko ci jaaraat ci àddina, muy man di Sophie Gueye di père, def nga loo xam ne ci àddina ba ngay dee yàgg bu dugg yaa koy duggaaleel bàmmeel te bëggoo ko la ko fàttali.
Man waxuma foofu.
Te bëggoo ko la ko fàttali.
Man waxuma
Du dëgg. Mais li tax à chaque fois nit ki bu mérité une seconde chance, dem ba xam ne moom defoon na erreur ci ndawam, conscient ci ne lii ma defoon ñaanatuma Yàlla jaaraat ci. Boo demee ba toll ci foo xam ne yaa ngi réaliser dara wala toll nga ci téye dara ci sa àddina, rëccu nga la nga weesu woon, yaa ngi dëgmal avenir boo xamante ne nii peut-être sa ay erreur démb servi na de leçon, tey ñu indi la ko teg ko ci plateau bi. C'est injuste. C'est injuste parce que l'erreur est humaine. Ñun dañuy dund ay jaam lañ yoo xam ne dañuy tooñ kii nga xam ne moom moo ñu sàkk di ko jégalu mu nuy baal. Mais lu tax société sénégalaise ñoom accepté wuñu gis Youssou mu nekk ci yoon wala ñu gis père mu nekk ci yoon, ñu accepté ne kii kat la mu defoon démb nanu ko ko suturaale. Sànq ko malaanu sutura, jël loolu lépp fàtte ko, xool li ci kanamam ak li mu dëgg ma ñu jàppale ko ci loolu. Mais sénégalais moo bëggul ku ko raw wala ku ko jiitu.
D'accord, papa, dinaa ñëwaat ci yow ndax papa li mu wax tamit leer na te xel nangu na ko, Aminata Paye. C'est-à-dire ñoom nee nañ avant soo daan def benn affaire dañ lay corriger pour ñeneen ña ca ginnaaw ñu bañ a def comme yow. C'est-à-dire dañ la xoolee bët boo xam ne yow dina la di nga ko naqarlu, mais dina tax keneen sa xarit dina ne ah diw de ba mu defee lii lii la ci amoon, donc man duma ci jaaraat. Peut-être foofu lay waxee Youssou comme un jeune, il dit il faut savoir pardonner et donner une autre chance à une personne. Des fois daf koy jar. Donc yow lan moo ci sa xalaat?
Je suis d'accord avec les deux parties. Du moment où père dafa wax lu am solo. Nee na njombe nga doon def wala njuumte. Njuumte du tayeef. Kooku kenn tayu ko.
Njuumte.
Léegi ki def njuumte te tayu ko, dañ koy topp ba keroog muy génn bàmmeel. Bu njëkkoon mag ñi seen problème mooy gàccee gënoon fort ci ñoom bàkkaar.
La ilaha illallah.
Pour ñoom gàcce moo gën a rëy, gën a fort bàkkaar.
Am na ñu teg seen jë ba tey gisatuñu.
Alors que bàkkaar, gàcce ci àdduna la yem. Waaye bàkkaar dalay topp sa giiru dund. Am na ñoo xamante ne tey njuumte dal na leen, ñu réccu ko, waaye gàcce gi nga xamante ne moom lañ leen nit ñi doon xoolee jëlee na leen fi, topp seeni sët ba ta yàq askan.
Ba yàq askan.
Waa ki nga xamante ne def na njombe mbaa njuumte ba dugg ci bàmmeel, ma yaakaar ne njuumte ak njombe yam na àdduna. Seen première erreur mooy bu nit génnee àdduna dañ naan ma nga ca dëgg, maa ñun ñu ngi ci fen. Ku leen wax àdduna fen la, àdduna du fen. Fee ñuy tuddee dëgg, lu ñu fay fekk xam nañ ko, li ñuy nekkee fii lañu xam. Kon nag lii dëgg la de. Waaye nag xam nga problème bi lan la, Safia? Mooy jamono boo gis, xam nga yàgg nañoo toog fii di wax nag, ku si nekk ñuy wax ndaw ñi ne dañu bàyyi li fi mag ñi defoon. Waaye tey dina tourner joxar bi baaraamu tuuma ñoom mag ñi, parce que gis nga jëfin yu ñaaw yi ak jëflante bu ñaaw yi ak mbañeel yi, ñun fekkee wuñ ko, nettali bu ñaaw bi lañ dégg, waaye lépp ñoom la. Waaw, xam nga lu tax ma wax la ko? Ña ñu daan tam dëmm, ña seen ndey yóbbu woon seen baay kaso, ña doon xëccoo ay tool ba xeex ca, loolu fekkee wuñ ko. Nettali bee ñu si wàll si. Est-ce que ñun nettali boobu nga xam ne ña ko defoon ñibbi nañu wuy ji seeni borom, ñun war nañoo mën a desaat ci seen faute di ko dund? Est-ce que ñun ñooy fay bor ya ñu leble woon ci seen biir? Est-ce que ñun tey ñooy dundaat bàkkaar yooyu nga xamante ne ñooñu defoon nañ ko? Te bàkkaar bi nga xamante ne moom lañ la wax ne la sa diggante, merci beaucoup, bàkkaar boobu ñu la wax ne la sa diggante la ak sa borom, sa Yàlla may na ku nekk deuxième chance. Moom mooy aji bind gi, moom mooy borom bët bu rëy bi, noonu lañ ko tuddee. Moo teg bëtam ci lu nekk, te lu uññeeku tey du nit a ko uññi, moom moo ko may mu teg ci bëtam. Bu ko neexoon mu suturaal ko, waaye moom lu mu def am na nu muy fu muy wax ak yow ne la jaaral fii nga jéggalu ma. Mais lu tax kon ñun nit mënuñoo jéggalante ci suñu biir? Lan moom moo tax tey nit koo xamante ne démb ay maamam defoon nañu njombe, ñu ne la ah kër ga diw bul sëy ak moom ndax maamam moo yóbbu woon maamam bu góor kaso, Maamam bu jigéen moo defoon sàngam maamam bu góor. Wala maamam bu góor moo defoon ndànk su sàngam si pénc ma. Wala xeet gi duñu sëy ñoom ndax kat ñoom seen maam ay jaam lañu woon. Léegi loolu ba kañ lañ koy dund? Safia, moom mooy tey da ngay jël génération nga rey leen ci ay wax yoo xamante ne xëy na ay manière la woon wala ay fayante bor bu amoon yéen ci seen diggante. Gis nga génération bu nekk ak faute ya nga xamante ne moom moo fay am. Wante est-ce que faute yi dafay nekk faute yoo xamante ne daf leen di topp? Gis nga Safia, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy daf doon wax ne bàkkaar bu doon xeeñ kenn du jege sa morom. Ndegam dem nañu ba egg foofu, kon ku si nekk war ngaa mën a muñal sa morom la nga xamante ne mooy ay ndëngte ya mu am.
Yow ku dugal sa baay kaso di nga sëy ak doomam.
May ma yeggali ba pare. Beneen bi, xam nga yonente Yàlla Isaa ci jamono.
Après ngeen na ko na wuyu.
Très bonne question, mais après
Dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw. Yonente Yàlla Isaa ca jamonoom dafa am bés ñu ne dafa am benn jigéen boo xam ne jigéenu mbedd la, dafay moy, nañ ko indi ci penc mi, ñëpp ñëw dóor ko, parce que loolu moom moo nekkoon mbugal bi. Ba mu déggee coow li, dafa ñëw laaj lan la, ñu wax ko.